Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Loolu yi lañ bëgg a waxtaane, ñu doore ko ak maître Moussa Diop mi wax ne Assane dafa sacrifié wu pour Sénégalais yi. Am na nag retour parquet démb, tey jii war naa gisante procureur, te am nañ yaakaar ne bu fekkee dossier bi dafa dem instruction, Moussa dana fa yàgg lool ndax ab enquête lay laaj. Su fekkee ni nag it jàkkaarloo noo ak moom, mën naa am it ñu bàyyi ko mu dem ñibbi, mu nekk ci liberté provisoire.
Waaw, am na solo. Moussa nag sacrifice wut ndax sénégalais yi. Ma ne sacrifice wut ndax sénégalais yi. Dafa nekk ci ab gouvernement di fa liggéeyee. Léegi gis na ni lii fii maa ngi fi doon liggéeyee, xam naa fi lii ak lii ak lii ak lii. Lii ma fi xam nag, gis naa ne du yoon, naa ko dénoncer, nit ñi xam ko. Loolu yëfi boppam la, bu ko neexoon téye, bu ko neexee génne.
Waaw.
Léegi nag comme que génne na ko, mu jural ko ci ay wooloog yooyu, mu dem wuy ji. Su fekkee am na ay preuve, na leen jox preuve yi. Bu leen joxee preuve yi, ñu xool xam ne lii preuve la, ñañ si tuumaa ñu arrêté leen, ñoom ñu fay. Bu dee lu ñuy fay, bu dul lu ñu fay, ñu dugal leen si kaso bi, après moom ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Bu fekkee ne nag du ay preuve wala ñu ngi saytu kii bi, ñu xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo si taq ñëpp ak moom, ñu boole leen, arrêté leen, di leen enquête ñoom ñëpp, kenn bañ a circulé ti, ñu enquête leen ba pare. Buñ noppee, ñi si war a téye ñu téye leen, ñi si war a bàyyi ñu bàyyi leen, wala ñu bàyyi ñëpp, wala lenn.
Bul wax ni kon sacrifié wul boppam, dafa sacrifié wu kay.
Sacrifice wut boppam, sacrifice boppam.
Li mu wax.
Li mu wax Non, non, non.
moom moomu ko, sénégalais ko moom. Li mu wax ne dañ ko luubal. Yow yaa ko moom, maa ko moom.
Non, non, waaye sacrifice wut boppam.
Loolu tuddee sacrifié kon.
Sacrifice boppam, nit daa mën naa sacrifice boppam, mais bu mu si tudd du pour sénégalais yi.
Li mu dénoncé alalu sénégalais.
Non, dénoncé loolu du sacrifice boppam de. Loolu du sacrifice boppam. Du sacrifice pour Sénégal. Bu dee dafa gis ak dëgg wax ko. Gisug dëgg nag, wala mu gis ni lu mu jàpp ni dëgg la, wala mu am ay preuve ni lii dëgg la mu wax ko, loola moom la concerné. Ñun nag Sénégal yi dañu xool lii mu wax nii ban taxawaay lañ ci amee, mooy nañ ubbi seetaan ba xam lii dëgg la wala du dëgg. Bu dee dëgg la, ñi nga xamante ñoo si taq ñu woo leen. Bu dee lu ñuy fay ñu fay ko. Bu fekkee ne du luñ mën a fay, ñu tëj leen ci kaso bi ba bañ koy mën a fay wala ba bañ koy mën a lijjanti. Wala moom Moussa ñu bàyyi ko mu daal di dem ñibbi sa ak njabootam. Ñu leen di woo ñoom ñëpp di leen diglu. Buñ demee ba am si preuve.
Ali demoon na.
Ali waaye daa ñibbiwaat te Ali daa war na toog.
Non, non, parce que enquête la.
Waaw kay, léegi nag dama ni ba tey ñu ñaan. Dañuy ñaan ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ñu dem toog seeni kër, ñu leen di woolu di ko lijjanti ba mu lijjanti ko, xam naa duñ daw. Moussa yaakaar mu ne dina daw. Bu lijjanti ko nag, kuñ si war a arrêté wala ku war a fay nga fay, ku wërta fay ñu xam ne waroo fay.
D'accord.
Mais mbir mi daal doon na loo xamante ni lu war a leer la. Ak yeneen mbir yi ko jiitu yooyu moom kut ko kut dafa war a mën a leer si weer wii ñu ne.
Yeneen yi ko jiitu.
Waaw.
D'accord, nga mën cee tudd comme ban?
Joxe hélas ba ñëw.
Ba ñëwaat. Ah, il faut mu ñëwaat.
Déedéet, du ko jar, joxe hélas.
Ah, yaa ngi doxal hélas ba ñëwaat di.
Ba ñëwaat si beneen.
Bii pare nga ci. Ok. Alaaji Moussa de nee na dafa sacrifié wu pour Sénégalais yi, waaye nag tey jii moom bu gisanteeg procureur ñaar rek a mën a am ci lu ñu yaakaar, muy mandat dépôt, Yàlla buñ ko ko def, wala bokk bàyyi mu dem këram. Waaw, bu fekkee nag instruction la dossier ba jëm moom, faaw mandat dépôt am ci, toog ñu ni ko toogal xaar ñu dem lijjanti ji lii.
Waaw, Moussa de préparé na lépp. Buñ ko delloo këram ak buñ ko téewee moo tax mu wax wax jooju quoi. Ne dafa sacrifié wu pour Sénégalais yi. Parce que fi réew mi toll, ñëpp gis nañ ko. Réew mi fi mu toll, tolluwaayu réew mi, fi réew mi toll. Am na loo xam ne boo ko waxee risque la fi réew mi toll. Am na ñoo xam ne bii tamit mënoon nañ koo xam ne duma ko wax, naa bàyyi ba élection yi romb ma koy soog génne. Waaye moom génne na ko ci période boo xamante ne bii gis na fi réew mi toll, xamoon na tamit li ko ci mën a fekk yépp. Looloo tax mu utiliser moo dama sacrifié wu pour Sénégalais yi. Pareen saay nag réew dalay jaral lenn li tamit. Waaw, parce que réew dafa am fu muy toll. Nit ñi am loo xamante ni bii pareen saay day yeewu ci ñoom.
Day yeew.
Waaw, ñu dem ba réew mi gënal leen seen bopp. Dootuñu gisati seen jëmm. Maanaam réew mi rek la ñuy gis. Te Sénégal nag fi mu toll nag dafa am ñoo xam ne foofu lañ toll. Toll nañ foo xamante ni ci réew mi am na loo xamante ni bi daal toll nañ fa. Xam nga Moussa Diop mi yoroon na fi Dakar Dem Dikk. Xam nga kuy sulli mbóot moom am na yoo xamante ni accusé woon nañ ko fi, ñi ko fi accusé woon ba mu leen yóbboo ci yoon, après jéem nañoo lijjanti ndimbal ba tey ñuy daagu. Du dëgg. Kon dafa mel ni ab taxawaayam nekkoon na taxawaay bu leer ca la nga xam ne moom lañ ko dénkoon. Lii nga xamante ni bi tamit wax na ko, man jàpp naa ne Moussa Diop moom nekkul nit koo xam ni kuy wax di sànni la.
Xam na li muy wax.
Waaw, que ni non, li muy wax moom am na ci moom lu ko leer, li ko ci leer nag ndax leer na.
Mais Ali mi ñu ci tudd.
loolu moom yoon a koy leeral. Waaw,
nee na du dëgg moom it ba génne ay kii.
Waaw, ba génne ay lan?
Est-ce que génnewul ay papier? Gis naa ko ci benn émission de.
Dégg naa de mu weddi ne du dëgg.
Waaw, neen du dëgg.
Waaw, du dëgg moom leen la rek. Après nag ki ko war a leeral mooy yoon, moo war a leeral yëf yi. Comprendre nga? Donc nag yoon pour mu leeral yëf yi tamit mbir mi am na noo xamante ni bii moom la war a demee. Kii dañ koo tuumaal ne dafa def lii. Ki ko def xanaa indi na ay kayit yoo xamante ni bii mooy firndeel li nga xam ne moo kii. Moom la moo tax mu kii ko. Bu dee téye nañ ko tamit, wax dëgg fa Yàlla waroon nañ ñu wax nañu lii moo tax ñu téye ko. Comprendre nga?
Waaw.
Parce que jàpp naa ni Moussa waroon na mën a dellu këram comme ni nga xam ni ñi mu tuumaal noonu la ñu ñëwee delluwaat seen kër. Ñu di leen woo.
Déet, Moussa kat moo wax de. Ñee waxuñu.
Waaw, moo wax. Mais dafa wax, wax ji dafa am ku mu taqal.
Léegi ñooñu bala ñu leen a téye.
Léegi bu dee ñooñu takkuñu kañ, kon kañ dafa war na nekk ne mbir mi leer na wala déedéet?
Ñan?
Bu fekkee ni ki mu taqal taqut. Tey jii bu ma taqalee Assane. Yaa ngi dégg? Assane mii ñu ànd dem ci yoon. Man maa ko taqal. Léegi yoon bàyyi Assane mu dem, dafa mel ni kon Assane moom kii na man ñu téema. Dafa mel ni kon man li ma wax mu wuur, dafa mel ni loolu mooy xibaar biy génn.
Waaw, gëstu ab gëstu la.
Waaw, mais bu dee dañuy gëstu. Kon te téye di am, ñun ñaar ñi ñëpp ma defee ne dañ ñoo war a téye.
Dañ ñaar ñëpp.
Ah waaw, di gëstu, dañuy gëstu balaa Assane di génn di dem di lakk papier wala muy.
Mais Alaaji, bu dee téye mbaadu doy waar ndax ka ca pale ba tudd nañ ko ci di.
Ah waaw, mais xam nga moo tax ma ne la dossier bi Moussa Diop wax moom.
Waaw.
Ka ca pale ba sax am na lu ko protéger quoi, du moment que mi ngi exercer li nga xamante ni bi moom mooy li muy doon. Am na leneen lu koy defe naa, bon, boo xoolee ci loi am na yoo xamante ni bi defe naa da koy day protéger chef de l'État. Boo xamante ni bi mi ngi kii. Comprendre nga?
Waaw.
Mais Ali nekkatul ministre. Ali fi mu toll nii yaag moom a yem.
Candidat la, yamuñu de. Ali de candidat.
Quoi, candidat bu la neexoon doon ko sax. Candidat kii Candidat Du ñoom siré ñii ñëpp candidat lañ.
Maag moom nu ñu yeme? Maag Ale nu ñu yeme? Maag Ale nu ñu yeme?
Ah, sénégalais la ngay sénégalais, yéen a yem ci réew mi. Wala yow malien la. Parce que say maam Mali lañ dëkk.
Alaaj te ngaa jàngat Alaaj, te ngaa léegi yow li ma la laaj lu ci Mali da cee bokk.
Ah déet, dama la yàq.
Ah, li damay laaj man tamit, léegi li ma la laaj da nga ciy dégg Mali.
Mali kañ wax dëgg fa Yàlla.
Waaye li ma laaj ndax da nga ciy dégg Mali?
Mali kay sooy bu dëkk bu ma naw la.
Waaw, léegi kon loo ci tuddee Mali? Léegi kon yow léegi loo muy tuddee sama maam?
Non, c'est que Comme que da nga wax ne say maam moo tax xam nga yow mën ngaa jékki-jékki ne man malien laa, bu la neexee nga fëgg sa dënn ne malien la, parce que am nga ay maam yoo xam ne ña nga dëkk ca Mali, am nga fa ay nijaay. Fi mu toll nii yow bu la neexee nga xëy rek ne malien nga, loolu ku ci man dara. Ah, yaa ngi dégg, waaye Ali sénégalais la ngay sénégalais. Waaw, defe naa ni nag Moussa Diop lii nga xamante ni bi daal def na ko Lu ñu war a càmbar la teyit, lu ñu war a leeral la, tam war a bañ a bokk ci yi nga xamante ni bii rek taxañ nañ leen sànni. Waaw, mbir moom wax dëgg fa Yàlla dafa am yu bari yoo xam ne bi réew mi dañoo soxla yëf yi daal di leer. Waaw, dafa am yoo xam ne buñ ko kiiwee ci pénc mi dañoo soxla mu leer. Mais Sénégal nag léeg-léeg ñu yëkkati lu rëy, mais finalement day mel ni rek montagne bu wasin ab jinax, day mel ni dootuñu ko, dañ koy soofantal soofantal ba mujj gi day mel ni sax yow mi ciy wax, yow mi ko waxoon génne woon yu rëy yooyu, yow la ñuy mujj di tuutal.
D'accord.
Te loolu mooy li nga xam ne moom nga commencé di gis ni Moussa Diop li mu wax ni loolu dafa jaroon journaliste yi jéem a dem defi ji ay enquête, gëstu ji mbir yi.
D'accord. Journaliste. Journaliste.
Waaw, ak journaliste biñ ne waaw, journaliste yi dafa am yu bari yoo xamante ni bii moom ñoo ko waroon di génne, waaye léegi buñ demee ba génne
Yaakaar nga leen ci lii? Ah, comme nee nga yow boo demee ba journaliste bu toll ni Mamadou Ibra Kane nga ne Assane génne na ko géew bi. Yow boo mënee taxaw wax loolu nga moom wax ko, yow nga dëggal ko.
Waaw, loolu mooy problème. Waaw.
Kon journaliste kay lu muy gëstooti?
Waaw, c'est que buñ demee ba
Kon na ko Assane mi gëstu ji.
Dañu confirmer génn gi génn si géew bi.
Déet. Assane mii léeg-léeg mu yëg lu bari loo xam ne journaliste yi yëguñu ko de.
Ñoo journaliste mën nañ ko yëg, mais dañ ko dul wax.
Journaliste yi Non, dañ ko dul yëg. Buñ ko doon yëg, Assane la leen ëpp réseau. Assane day yëg xibaar yu doy waar.
Moom mi.
Ah waaw, ah yow de gisoo Assane ba mu commencé coordonné Taku Show ak léegi. Gisoo invité de marque yi.
Waaw.
Loolu Assane moo lay wan ne la.
Waaye sëñ bi Mbàkke moom Ma ngay wër plateau bi.
Ah mais en tout cas Assane daal moom am na ay réseau.
Waaw.
Am na daal noo xamante ni Jàmbaar la de.
En tout cas sëñ bi Mbàkke moom. Kii nu mu tuddati, sëñ kii Mbàkke, Pastef Mbàkke, waaw.
Xam nga loolu.
Baax na.
Loolu dafa am.
Maa ngi ko gis ci site internet bi muy wër. Te da nga ne woon bu ñëwee fii lay njëkk.
Cheikh Thioro bis bu ñëwee da nga ma gis ci plateau bi.
Non, loolu dafa am lu muy wane son yi bu. Gis nga pareen saa yi, nit ku ne da nga koy jox li nga xam ni cër mbiram la. Waaw, Assane dafa am noo xamante ni relation yoo xam ne mi ngi koy am ak nit ñi. Ba tey am na ñoo xam ne kilifa bi muy ñëw fii dane munu nu ma mënal Assane Mesere. Parce que Assane Moo Waaw, Al Amin lu mu wax may mun a Buso nga gis ni Assane ak bi muy invité kii tamit nu mu tuddati.
Même kii loolu la wax. Al Amin. Femme boobu nekk sans limite, Nee dañ ko Maanaam Assane danaan la ñëwal force.
Ngóone. Waaw, Ngóone. Ngóone Saliou da day wañ solo maanaam c'est Voilà, xam nga loolu.
Loolu fu ma sa am.
Loolu day wane rek ne day wane rek mooy ni mu mel ak ñoom.
D'accord.
Ak tamit relation yi nga xam ne moom nga am ak nit ñi.
D'accord.
Donc moo tax nit ñi tamit di la delloo cër boobu.
D'accord.
Donc loolu mbir la moo xam ni yombul.
D'accord.
Waaw, tey boo bëggoon a tëb tëb ne tey ma mel ni Assane ni mu koy doxalee, du dem.
Waaw. D'accord.
Parce que doo moom te du yow.
Waaw.
Voilà.
Ayca, léegi Moussa Diop.
Waaw, Moussa Diop, waaw, wax naa ci li may wax ba pare.
Pare nga ci.
Waaw, defe naa ni daal ñi ngi koy ñaanal daal. Di ñaan tamit mbir yi Yàlla na leer ak jàmm. Waaw, bu dee dañoo tooñ Ali, Sénégal yëpp xam ni dañ koo tooñ. Bu fekkente ni bi tamit Moussa Diop li mu wax dëgg la, ñuy ñaan rek yoon def li nga xamante ni bi moom la ci war a def.
Moo yore def. Ci kon mi ngi noonu, loolu rek ci mën a am tey jile muy ñu daal di koy yóbbu mandat dépôt mar de taali, wala boog ñu ne ko demal sa kër te déglu ñu, te loolu yi sax mën naa nekk ndax Moussa defe naa candidat la, te tamit war nañoo sóoraale yooyu, bu ko defee bu ko yoon soxlaa mu dem wuy ji.